Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant.
Salaamaaleykum mbokki internet yi Dakar Instant, mbégte kontaan la ñuy am di leen dalalaat fii ci seen émission Dal Jàmm. Émission Dal Jàmm dootuñu ko présenté kenn, mooy émission bi nga xam ne mooy dalal tàggatu yonent bi, maanaam waykatu diine yi. Tey ñu ñëw fii ci Pikine, fekk fi sunu mbokkum taale bu baax muy Sëñ Abdou Lahad, di jàngkatu xasida. Bu yàggul dara mu am xasida gum génnee rajas ko. Ni ñuy def, dañuy daal di nuyoog moom. Sëñ Abdou Lahad, siyaar nan la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Malick, ñu ngi lay delloo nuyu bi bu baax, di la siyaare ak mbokki Dakar Instant yi nga àndal yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Ñu ngi lay dalal jàmm fii ci Touba Pikine.
Toorkàlla, nuyoo bi am na solo, waaye dañ koy def nin ko baaxul defee saa su ne. Invité buñ am, moo xam tàggatu yonent bi koo ci mënti doon, bala noo dugg ci waxtaan wi, dañ lay bàyyi nga mosal mbokki internet yi nga xam ne ñuy seetaan tuuti ci li nga xam ne yaa ngi ci, muy wàllum njàngum xasida gi.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sanna ilahi bil munajaati wa abadan akhna yadi anati. Sanna ilahi bil munajaati wa abadan akhna yadi anati. Dalla alaya al ulama wal awliya man la yazalu quwwati wal awliya.
Jërëjëf, macha Allah, Cheikh Abdou Lahad, loolu am na solo, muy xasida bu am solo boo tàmbalee ñu koy wax saana yi laa bil munaajihaati. Kan mooy Sëñ Abdou Lahad?
Jërëjëf Sëriñ Malick. Abdoul Ahad Diop ndongo la boo xam ne ñu ngi koy woowee Abdoul Ahad Diop Touba Mbawar. Mi ngi dëkk ba Touba, nekk fii ci Dakar, dëkk Touba Pikine, fii ci Touba Pikine Ceddo 80. Abdoul Ahad Diop mi ngi dëkk fa nga xamante ne bii mooy village ba mu jóge woon di Njàmbur ci Louga, waaye nag mi ngi jàngee ci daaray Kokki. Ba mu jugee Kokki, mi ngi jàngee Njaareem kër Sëñ Abdourahim Dem. Ba mu fa jugee, mi ngi jàngee université bi Sëñ Laat, fa la jàngee ci njàngum xam-xam wàllu fiqh. Moom mooy Cheikh Abdoul Ahad Diop.
Macha Allah, loolu am na solo. Cheikh Abdou Lahad, ban année la nekkoon ci daaray Kokki?
Maa nga fa dem 89. 89 laa dem daaray Kokki, waaye ba ma fa demee def naa fa 3 at ci daara yi. Année ba ma fa njëkkee dem, li nga xam ne mooy xelum dongom daara ci at mu njëkk ma ba mu daataa mat, loolu ñuy wax ci mbirum xale, dama daw, loolu ñu naan daw jàng. Waaye ba ma ñëwee, sama waajuru góor daf ma jël delloowaat ma. Bi ma demee nag, fa laa toog ba 3 at yi mat, ma jugee fa. Waaye ba ma fa jugee, damaa ñëwaat nag Njaareem, daara ju naan kër Sëriñ Abdourahim dem ca kër gu mag. Foofee laa àggalee sama njàng.
Kon gannaaw bi nga mokkalee alxuraan, maanaam bi nga jigee Kokki ñëw Njaareem, gannaaw bi nga ko mokkalee, mën na nit kon ci nga dem ci université Cheikh Abdou Lahad.
Waaw, université Cheikh Abdou Lahad boobu, bi ma jugee Njaareem, bi ma ñëwee Touba, dafa am daara ju naan Baye Serigne Gueye. Daara jooju mi ngi ci ginnaaw université Cheikh Abdou Lahad boobu ci Corniche. Daara Baye Serigne Gueye jooju fa laa demoon. Doomam ju naan Baye Laat Gueye, ndem si Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, di fa jàng, mu di ma jàngal fiqh. Léegi nag bi nu defaraatee daara ji, université bi, ca la dong yu bari daal di jugee foofu nag, ñu yóbbu ñu ci université Sëñ Abdou Lahad boobu noonu, ñu nekk fa doon fa jàng nag. Looloo ñu fa yóbbu woon ci université bi. Biñ fa jugee nag, ci lañ doog a ñëw fii ci Ndakaaru, waaw.
Mën na ne am na njàngum rajas, ñenn ñi ne durus, ñi ne njàngum yellu, maanaam njàng ca kaw. Baye Laat, lan moo tax mu taamu ci njàngum rajas?
Waaw, njàngum rajas, li tax ma taamu ko mooy ki tax ma ki ma njëkk a jox micro ma jàng, ki ma tàggat ci njàngum xasida, muy Serigne Abdou Lahad Sey Gueye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën a yokk ay leeram. Nga xam ni ku dégg ci mbind ni baaxi xadim bi mu jàng sax, maanaam loolu moo tax man ma ob si njàngum rajas.
Ñaarit tax na jamono jii nu nekk nga xam ne ku tedd ki ni mu def xasida yi ak fi mu ko toll woon ak ni mu liggéeyale Yàlla, liggéeyal ko yonent bi, ñu dem ba jamono toll foo xam ne jàng mi dañ ciy dugal yeneen yu ci bokkut. Dañuy jàng góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo, ñi fecc mi fii, lii fii. Loolu sëñ bi bëggeewu ko noonu. Looloo ma gën a jóg taxaw takkuwaat nag, gën a jëm ci njàng mi nga xam ne mooy njàng mu wër te dëggu te leer, nekk ci njàngum mag ña. Nga xam ne bépp kilifa boo xam ne moom bokk nga ci njabootu sëriñ bi wala nga dib taalibe bi tey bëgge sëriñ bi ak mbindam mi, soo ko dégloo sa xol dina sedd. Loolu moo ma dugal ci rajas bi.
Tabarkàlla, loolu am na solo. Ni mu ko waxee am na solo, te ki mu wax it jàpp naa ne képp koo xamante ni am nga benn yëg-yëg gi ci xasida wala ngay teewlu xasida yi, yaa ngi koy bàyyi xel. Ku wax Abdou Lahad Seye Gueye, comme ni nga ko waxee, wax mel lu baaxul xadim, wax wakaana xanaa lay naan nasrul mu'minina. Yow mi nga xam ne jot ngaa jaar ci moom, ni nga ko waxee, moo la njëkk a jox micro nga jàng. Ni ñuy def mooy dañ lay bàyyi nga mosal ñu tuuti ci eeru Abdou Lahad Seye Gueye.
Yubaarisul muntaqiman baari sama barraani baaxi min al amraadi wa kabba man ankara bihtiraadi law sukoriya ala ayaati habdan xadiman faasa bil ayaati askuru subra lazina sharibu min asbi walijnaani xuribu xusu ayaatu laa tura li xayri mujizan banat li husni xayri. Jërëjëf sëñ Malick.
Macha Allah, loolu am na solo. Bu ma juumul, xasida googu mooy Minanul Baaxil Xadim. Ndeysaan, nga def indi ci ñaar ba ñetti bayit yu am solo yu neex lool. Tubaarkàlla, baat baa ngi fi, talaa baa ngi fi. Di ñaan sëriñ bi Yàlla suñu borom gën laa yokk, gën laa teg loxo ba foofee ni nga xam ne ñu ngi fay dégg Abdou Lahad Seye Gueye, ñu dégg la fu ko raw. Mën nañ xam ban at la Baye Laat tàmbalee njàngum xasida?
Waaw, laaj nga lu am solo. At mi ma commencé njàngum xasida daal moom mënuma koo xam, waaye guddi gi ma njëkkee téye micro di jàng muy màggalu suñu blaat ci kër soxna May mu suñu blaat, moom xam naa ko moom. Booba année 2001 la, Abdou Lahad Seye Gueye moo fa daan jàng ba bët set, waaye bi muy jàng ba 4 heures di rajas, booba mi ngi doon rajas mi ne nii bii nga wax. Waaye bi mu paree, avant rajas bi jeex rek dama koo jox, fa la ma njëkkee joxe micro moom ma jàng. Waaye année bi ma njëkkee jàng xasida yi moom jàpp ma ko, waaye foofu moom laa njëkk a toog jàng ci baas te moom moo ma ko jox.
Ni nga ko waxee, Cheikh Abdou Lahad Diop njëkkee jàng ci bisu Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad Seye Gueye jox njëkk koo jox micro, kon mën na ne loolu du hasard, bàyyi laata daje foofu ndeysaan. Ba tey mu doon koo xamante ni niñ ko waxee ci at yi bëriwul. Tey mu nekk ci lancé boo xamante ni mu ngi jàng xasida yi. Su ma déggee ci li ma for ci weewu bëy, am na ci loo xam ne jot nga koo génnee ba jot koo def clip, loolu boobu bu mu doon?
Boobu ma Faatihul Jinaan la. Mooy clip bi nga xam ne moom la ñu génne nii te mu war a génn la 21, te ma ànd ceeg Serigne Daam Taal Male, nga xam ne moom boobu ba léegi moom laa àndal ci liggéey bi, ak waa Ceddo 80 ak Ceddo Pro. Nga xam ne kaset boobu ma Faatihul Jinaan la, waaye jànguñu lépp, ndax liñ ci jàng mooy par séquence lañ ko génne. Xam nga ma Faatihul Jinaan dafa gudd, mën naa am juróomi séquence, waaye moom lañ commencé di ko def nii ba mu war a génne la 21, te nu ànd koog moom, te it fas yéene koo ànd ak yéen ci ñi nga xam ne moom lañ bëgg te mu nekk ci suñu xol, ndax liggéeyal Serigne Touba dong ñu ñor. Te biñ koy jàngi, njàngum mag ña lañ ko jàng, njàng moo xam ne njàngum mag ña la, nekkul mel ni njàng moo xam ne nit dina ko déglu te du xam la sëriñ bi di wax ci lii, wala mu di ko déglu di am lenn lu muy kii ci njàng.
Macha Allah, loolu am na solo ni nga ko waxee, ndax am njàng ko wax maxaarif bi mën a xaajale araf yi. Ni ñuy def mbokk internet yi Dakar Instant, ni ma leen koy waxee saa su ne fii ci seen émission Dal Jàmm. Baye Laat waajal loo xamante ni àdduna bi yëpp nañ ci bàyyi xel, muy Mafaatu Jinaan, muy téere bu am solo.
Xanaa Baye Laat.
Ahbabtu rabbal alamin ma alamin wal amin wan qaadasi ruhul amin likalkali wa jasadi najaytu sa arsil asim bilubi ma durri nasim waliyaka nabil asim wasannani an usadi.
Macha Allah, loolu am na solo, muy ñaar ba ñett bayit ci ahbabtu, di benn bunt ci Mafaatihul Jinaan. Cheikh Abdou Lahad ñëw ceeg ñun, muy loo xam ne mu ngi koy waaj a génnee. Waaye Baye Laat, bala maa jeexal, ndax xam naa ne li dese ci waxtu bareetul. Baye Laat, ni ma ko waxee sànq ci biiru wax, clip yombut. Est-ce que mën nañ xam Baye Laat ñan ak ñan la ci àndal?
Ba ca njëkk mooy sëriñ sëñ Ndaam mee, sëñ Ndaam Taal mee, sëñ Ndaam Taal mi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo nekk fii ci Ceddo 80 Pro, doon koo xam ne moom moo ànd ak man ci clip bi, ànd ak man ci son bi, tournage yi def yépp mu ànd kook man. Xëy na man sonn naa, waaye moom moo ma ci gën a sonn, ndax gis naa ne moom lu damay def dara ba pare nag mu waññeeku ne ma lii nga def nii du loolu la ñuy def, nii la ñuy def, ngir ak bëggam. Kon tey nu mu mel ak nu mu mën a demee rek, moom mii laa koy sant ginnaaw bi ma sante Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo, waaye du ma daaneel ndax am na ci question boo xamante ni daanaka mu ngi barbar ci sama làmmiñ bi. Ku wax njàngum xasida xam ne am na melo bu mu war a meloo, melo jànkatu xasida. Baye Laat, ba ma ko doon wax tey, loo may wax?
Laaj nga lu am solo nag. Gis nga melaw jànkatu xasida ci jamono ji ñu toll nii laay wax sax nag, day delluwaat ci ba mooy njàng mi ma la wax, muy njàngum mag ñi. Jànkatu xasida du rëy, jànkatu xasida du fun ko gis yàpp ko. Jànkatu xasida dafa war a am fulla ak fayda ci boppam. Waaye jànkatu xasida bu fu ko neex di lambar lambar, fu ko neex mu jëm, day nekk ci liggéeyam, ba waree jàngi dem jàngi. Waaye nag fu la neex dugg, lu la neex wax, àdduna nga jël ko teg ko ci li nga xam ne moom nga nekk, loolu jànkatu xasida du ko def. Jànkatu xasida dafa war a xam boppam, dafa war di sellal te li muy nekk mu di ko jëf ngir Yàlla ak sëriñ bi. Kon jànkatu xasida aw melakaanam buñ doon ko wax du jeex. Loolu mooy li nga xam ne jànkatu xasida dëgg-dëgg day sell, set, dëddu àdduna, ndax xasida yi munta ànd ak am fo, munta ànd ak am fo. Ndax ku tedd ki xasidaam yii, boo bëggee xam jëmmi Sëriñ Tuubaa, toppal xasida yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi nekk jànkatu xasida comme man, boo ci nekkee bul geesu, bul faale kuy wax, te bu ci wut àdduna, defar rek te Yàlla tax. Kon melaw jànkatu xasida daal mooy nga bàyyi lépp lu xeetu am fo te dëgmal sëriñ bi rek, te di ci gis Yàlla ak sëriñ bi. Loolu mooy melaw jànkatu xasida.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, loolu am na solo ni nga ko waxee ci njàngkatu xasida. Xasida jamono ji ñu may wax ak yow, jàngkat yi bari nan, jàngkatu xasida yi mën nañ ne bari nan, waaye mën nañ ne mënuñoo wax jàngkatu xasida te tudd nu sunu jàmbaar ja, borom xel kom jaaga, borom gotok mbuur, borom lagan, borom géejaan, mooy Serigne Saliou. Ndax ku ne jàngkatu xasida tey sa xel dem ci dongo yi, sa xel dem ci xelkom ak dongo yi na ñuy jàngee. Tey est-ce que Baye Laat am na lu muy waajal àdduna ci jëmm jooj di Serigne Saliou?
Alhamdulilah ba nga ma ko laajee. Gis nga jëmmi Serigne Saliou, Yàlla daa dogal li nga wax moom moo ci ne. Mu jig jamonoom gii ñëpp Serigne Saliou. Te dama cee bind loo xam ne wallaahi la asim jànkatub xasida toogagul di ko jàng, billaahi wallaahi. Wallaahi bind naa ci loo xam ne loolu noonu jëmmam ji rek moo tax ñaare lu gàtt laa ci jàng, ñaare sax bu ma demee ci programme. Wa huwa imaamul mursalin, moo doon xayru mursalin, mooy rahmatan lil alamin.
Jàmbaar ja Sëriñ Saaliw, yaakaari jaam ñi dem na tey, kadaa yërëm mbindeefi tey, kadaa gindi mbindeefi tey, kooko di Sëriñ Saaliw. Tey jii la Seex Saaliw dem, kenn xamatul fu nit ñi jëm, gaañaa ngi jooy ba sa ngéem, koo gis mu naa wuy Saaliw. Kadaa yërëm bépp mbindeef, balaa bu jub si nag mu fekk tuubak baloon te àq nag la daa santaane Saaliw. Demam gi yéem na nit ku ne, siiw na ba daj barab bu ne, góor ak jigéen, mag ak gone, ñépp a ko jooy wuy Saaliw.
Ci teg leneen liñ ci def mooy dañ lay bàyyi nga jox ñu maanaam sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom defal leen tawféex, di ñaanal Serigne Jaam Taal mais borom ceddo 80 dëkk ak man fii ci Touba Pikine, Yàlla suñu borom gën koo jàppale te defal ko may koy xeewal. Yéen nag ma leen di ñaanal ci barkeb sang ba muy Serigne Saliou mais ma jàkkaar lool, nga xam ne moom yërmandeem jaa taxoon mu naan ku dul Yàlla sunu borom ëppoo ma yërmande ci mbindeef yi, moom Serigne Saliou. Lii nga xam ne moom laa ko woy doon loo xam ne dama koy jox nit ñi rendez-vous boo xam ne danaa ko génne, dinaa ko enregistré, te bu soobee Yàlla danañ ko tourné te dinaa ko ànd ak yéen, ngir man Serigne Saliou bu ma ciy wax du ma doyal ci moom. Li ma bind ci moom laa ne la xajul sax ci benn kaset, xajul ci benn kaset. Di ñaan yal na Yàlla def fi jàmm, saxal fi jàmm. Yéen ñii suñu borom defal leen ci barkeb Serigne Saliou laay wax. Émission bii yal na faw xe bépp émission, yal na Yàlla suñu borom defal leen ci ak yëkkatiku ba faw ci barkeb Serigne Saliou.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, loolu am na solo. Di jaajëfal képp koo xamante ne jàppoon nga ci liggéey bi, muy suñuy technicien, suñuy caméraman ak képp koo xam ne ànd na ak ñun ak ci liggéey bi. Di bëgg lool ci ñi nga xam ne jàpp nañ ci émission bi, émission bi Dal Jàmm. Ki ci njëkk mooy institution de beauté Baye Maya. Numéro am mooy moom ngeen di gis noonu mooy daw ci suuf. Di ko jaajëfal. Ak kan Barham Shop Dubai Port, moom itam moom noonu moom ngeen gisee noonu ni numéro am di daw ci suuf. Di leen jaajëfal ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Ba tey di jaajëfal ki nga xam ne saa su ma sañsee moom la, muy sama téer bu màgg ba ca Liberté 5 di Ousmane Thiam, ni ma ko waxee woon. Di leen jox dig daje ci beneen numéro, beneen émission Dal Jàmm ak beneen tàggatu yonent bi. Jaageen jëf, ba beneen yoon, jërëjëf.
Facebook Dakar Instant, téléphone 00 221 33 898 53 09 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com.